Mais ñu ànd ci ki nga xamante ne mooy Djiby Ndiaye, borom Gibson Production, muy waajal bis nag, mu tëgg ki nga xamante ne mooy Baye Mandiaye ak ki nga xamante ne mooy Tmax. Baye Mandiaye nag def na démb open press am, dégg nga li mu yóbbandi ki nga xamante ne mooy Tmax, doy ko sax gàllax na ko. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy Tmax, mooy question yi. Tmax, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi leen di fay. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, du nuyu waa koñ bi yëpp, Cité Marine, Derklé, commune bi, maa ngi nuyu ñëpp, di jégalu waa koñ bi nag, di jégalu waa koñ bi yëpp nag, di jégalu waa koñ bi yëpp. Waaw, ñu ngi jégalu waa koñ bi yëpp. Waaw, di leen wax ne ñu baal ñu àq, di leen wax ne seen doom laa, ñu ñaanal ma, fasaaleel ma, ma dem jëli ndam yi, ñu bisiwaat feetee ko fii Cité Marine Derklé. Du nuyu waa Grand Yoff, Arafat, xaar Yàlla, du nuyu waa Jëppal, Malika, Cité Marine, benn baraak, du nuyu ñëpp daal. Képp ku fi teew rek, Tmax mi ngi lay sant, di la gërëm, di gërëm autorité yi fi teew yëpp, di gërëm Ardo, day jàpp ci affaire yi. DG port bi ñu ngi koy xaar si billet yi. Monsieur Birane Ngom ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax a baax. Am na nu mu jot a def benn pas, ñu ngi koy xaar mu ñëwaat defaat beneen pas. Waaw, di woo Amady Faye mu ñëw jàpp ci, mi ngi ciy jàpp sax. di woo Samba Sall, ñëpp di leen woo ñu ñëw jàpp.
Mais balaa ngaa woote,
Waaw, bisimilah.
Ci adversaire bi.
Ñëwal ci adversaire bi, ndax gis nañu ne durant combat bi Tmax dafa làqatu woon. Combat bi moo ko dayoo, combat bi moo koy jaroon wala lan? Ndax kenn gisu la boobu ba tey, ku la woo Tmax nekk fan nga nekkoon ak combat bi fan la la toll?
Waaw, combat bi boobu ba léegi, xam nga, ñu ngi nekk suñu rukk làqatu, nekk ak suñu staff, ñu ñuy wax. Xam nga, ñun duñu mbër moo xam ne day tërërër yi, dañoo am staff, ñu ñuy wax li ñu war a def ak li ñu war a def. Bu ñu waree génn, ñu ne ñu génn leen, bu ñu war a génn, ñu ne ñu bu leen génn. Te ki ñuy bëreel waxkat la, wax ji la moom, nañ ko bàyyi ak wax ji rek, làqatu, bàyyi ko muy wax rek ba stade ñu xool. Bu demee ba stade ñu xool, buñ sumee ko amateur yi dinañ gisé, buñ dalantee dina xam ne dalante naa ak mbër dëgg.
Bu ngeen dalantee di nga xamante ne dalantee nga mbër, waa Géejawaay di ko gunge, ndax nee na combat bi combat capital la, da koo jaral. Su arbitre bi tëjee ba suñ tëjee barrière yi, yéen ñaar kese ci digg géew gi, di ngeen kooraakoor samp jaaga, xeex xeex bu met, ndax nee na dina la duma balaa mu laa daan.
Ñi may gunge ñooy ëpp ñi koy gunge fuuf. Man zone 7B, zone 4B, ñëpp may gunge. Sicap bi yëpp, ñëpp may gunge. Te combat bi la ñuy xam kan mooy Tmax. Combat bi la ñuy xam kan mooy Tmax. Ñun fowuñu, folowuñu. Ñun fii loolu lañ xam, bagaar ak jixaat ñoo ko fi dàq, muy ci nawetaan, muy ci bëre, muy ci xeex, muy ci lépp. Commune bi fii ku leen xamul dégg nga leen. Laay walaay, te ñun doomu commune bi lañ, waaw.
Tmax 560.
Gaay.
Tmax 560. Waxuma la 530 de.
Waaw. Waaw, ñu ngi lay fay.
Nga dugg ci dëkk boo xam ne dëkk bu xiif victoire la actuellement, muy Guédiawaye. Tey ki nga xam ne mooy sa adversaire, nga doyoo ko galax ni ko dëkk Guédiawaye, ku ne xam ne ne Guédiawaye li fa nekk ak tension bi fa nekk. Tey lan moo la war a mën a fekk ci combat bi, ak combat bi fan la la war a mën a yóbbu, ak lan la la jaral ci combat bi?
Waaw, combat bi xam fi mu ñu mën a yóbbu ak xam lim ñu jaral moo tax ma nekk ci àll bi 4 mois di entraîner, di yéeg diin, di entraîner, di tëdd, di nelaw. Ku ma xool xam ne maa ngi liggéey. Bi may bëree Ziza demeewul woon nii, te Ziza moo dàq bëree Baye Mandiaye fuuf, ëpp ko expérience, ëpp ko ay combat, ëpp ko lépp. Te dama ñëw jël sama temps bëreeg moom. Kon booy bi nii li muy wax dafa bëri. Xale xam nga la lañ ko xamee, entraîner, tëdd nelaw, lekk ba suur, tëdd nelaw, pas wax ju bëri, di jëf, wàññi wax ji. Mais booy bi day mbelelali lekk comme bëy.
Kanaara la.
Luy ñëwaat di gërëm Père Diène nag. Waaw, Père Diène moo yor suñu équipe bi fii Kasoor, ñu ngi koy sant baax, di gërëm coach yi, ñoom Junior ak Pape Lo, Fourière, Ñëpp.
Ay ci tàggatoo. Wala bu paree ko. Waaw, nga tàggatoo.
Gars yi nooto waay, nooto.
Tmax, ñu toll ci période bu métti, période boo xam ne jeunesse bi xamuñu fu ñuy taxaw. Maanaam jaxasoo bi bëri na ci réew mi. Ban appel ngay def ci jeunesse bi, ci par exemple violence yi nga xam ne mi nga am ci combat yi, violence yi nga xam ne mi nga am ci stade, ban message nga ciy lancé ci say supporters, ñu bëri ci jàmm, dellu ci jàmm?
Waaw, di wax ne dëkk bi dañ dal rek, xam nga, te xam ne dëkk bi moom jàmm rek a fi mën a am. Waaw, du lu ñu liggéey nag, du ñenn ko fi liggéey lu dul suñu maam yu baax yi. Waaw, dëkk bi jàmm jëm am, suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoo jiite diine yi ñoo ko fi def. Kon ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm. Fii dara du fi am, jàmm rek a fi am dëkk bi. Dëkk bi jàmm rek moo fi am. Waaw, di wax ne supporters yi nañ waajal, préparé wu. Ku leen provoqué, bu leen ko jege, bu leen ko laal. Yéen dem leen gérer ci kaw, ma gérer ci suuf. Man li ma war naa ko def. Boobu ba léegi maa ngi laaxatu di liggéey. Gérer leen ci kaw, ma gérer ci suuf. Ñu ñëw Cité Marine fii, ñëw Grand Yoff, xaar Yàlla, neexal ko ba mu neex, dem feete ji ko Malika, incha Allah.
Waaw, bu ko defee di gërëm gars yi nga xam ne dañoo sonn ci man. Combat ba mu taxawee ba léegi amuñu jàmm. Barke alxuraan, ku ci mel ni Junior kii amul jàmm, barke alxuraan. Mati ak Pablo dafa bàyyi voyage am ñëw di ci jàpp Fourière. Gars yi, barke Sëñ Bamba, lu nekk def nañ ko ci combat bi. Ak ñoom Aldo, xam nga, gars yi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Ñoom Maxaali, gars yëpp jàpp nañ ci. Xam nga, di woo autorité yi nag, ñeneen ñi ñëwaguñu. Di woo DG port bi, CSE, ñu maa ngi woo waa CSE ñëpp. Waaw, DG port bi maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di woo Birane Ngom mu ñëwaat, di woo Amady Faye, di woo suñu papa Pape Diallo, di woo suñu kii, suñu grand kii Samba Sall, Pape Alé, ñu ngi koy woo pour mu ñëw jàpp ci combat bi. Waaw, di woowaat Ardo, Ardo na ñëw jàpp ci billet yi tamit, bul dem noonu. Samba Sall, Petit Bàcc, yaa ami maar, xam nga, di woo ñoo ñëpp ñu ñëw jàpp ci. Dañ cee war a jàpp parce que seen doom moo am grand combat. Lii du ma ko café, du ma ko caaxaanee sama àdduna. Grand combat la, combat yëpp dama ko doon négliger, mais bii Mati Baye Ma Ndiaye am na problème, barke alquranu karim. Gars yi dañ ma yónni yàkkamti ma, taxawaalu moo ma waratul, taxawaalu waratuma. Di sant waa Malika nag, jóge nañ ba Malika ñëw teew fii, maa leen sant di leen gërëm. Waa Gambie, waa Gambie ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Waaw, waa Gambie ñu ngi leen di dalal bu ñu ñëwee. Di woo waa Xaar Yàlla yëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm ñëpp. Xaar Yàlla, Grand Yoff fii, waaw, Liberté 6, Jëppal, Bourguiba, Liberté 4, Liberté 5, ah, di gërëm Baye Fall Cité Marine yëpp. Di gërëm nag Serifa Aydara bu sëñ Modou Kara, kooku ba combat bi taxawee ba léegi man ay ginaar lay lekk, ndawal lépp. Serifa, maa lay sant di la gërëm, jàpp na ci combat bi. Serifa Aydara dundal. Di gërëm ñoom Matar li, xam nga, Fallou Diop ak Pape Malick, Mohamed Mbodj, xam nga, di gërëm ñëpp. Di gërëm sa benn grand nag Abdou, dama ko fàttee gërëm keroog, Abdou Ngom. Waaw, Abdou Ngom séeréer bi Malika bu Malika. Waa Diourbel yi maa leen sant di leen gërëm. Di gërëm Sëñ Mor Siñaan, Sëñ Mor Siñaan, ñaan yi na gën a yokk. Baye Fall, gis nañ ñaan yi. Yéen waa Diourbel, ñoom Duudu, xam nga, ñu ngi leen sant leen gërëm. Yéen waa kër yëpp ñu ngi leen wax ngeen ñaan jàpp. Waaw, combat bi Baye Mandiaye di nga dem Ardo, di nga ñëwaat, demaat Ardo ñëwaat, demaat Ardo ñëwaat, ba muy ñett yoon ma doog la daan. Ousmane Sy bu yéeri taar, dama ko fàtte, Ousmane Sy bu yéeri taar maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Baye Modou yaayam, waaw, di woo ñëpp. Journaliste yi, siyaar naa leen, gërëm leen, sant naa leen bu baax.